Asalaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bégee bu baax a baax. Ñu ñëwaat rek wax ci li nga xam ne moom moo dominé actualité bi démb ak tey, muy la nomination de Awa Bocar Ly Tall au CNRA, Conseil national de régulation de l'audiovisuel. Déjà tur boobu rek dafa méngoowul ak moom li mu gëm, moom ethniciste bu bon boobu noonu di Awa Bocar Ly. Maanaam li mu gëm di affaire ethnicisme. Donc ça ne rime pas avec son poste. Poste bu ñu ko yóbbu di CNRA, nga xam ne dafay réguler rajo yeeg télé yi. Exemple li mu wax ne ñëpp ñu baax ñëpp Sénégal Fuuta lañ jógee, ba pare ne vive le Pulaagu. Xam nga loolu c'est des propos ethnicistes. Loolu ku ko waxoon ci rajo, CNRA ci boppam moo la yónnee mise en demeure. Kon kooku, elle ne mérite pas d'avoir un poste au sein du CNRA, Conseil national de régulation de l'audiovisuel. Waaw, ki nga xamante ni tey bu benn waay toogee ci benn télé wala benn rajo tenir des propos ethnicistes yu mën a taal Sénégal comme ni Rwanda tàkkee woon, nga xam ne rajo des Mille Collines moo ko taaloon ci affaire yu Hutu ak Tutsi, ba dëkk ba tàkk, ay milliers de personnes dee fa, nga xam ne après ñoom sax dañ ko regretter. Waa léegi bu nit toogoon tey ci télé wala rajo wax na ñëpp ñu baax Sénégal Fuuta lañ jóge, est-ce que maire boobu bu ko déggee tey moom dina def li mu war a def? Dina rappeler ñooñu à l'ordre, wan leen ne leen seen propos yi c'est des propos ethnicistes, mën na taal réew mi, te moom mu jiitu ci. Moo tax Fadilou Keita ci foofu laa koy corriger, parce que il a fait une sortie pour défendre la dame, mais il doit savoir que ne la dame, elle est indéfendable. Nee na CNRA dañ benn conseil la boo xam ne dafay réguler ni télé yeeg rajo yi di doxee, mënuñ faa teg suñ nit. Mais ndaw si, même buñ fa mënta teg suñ nit, ndaw si tamit waru faa nekk. Loolu moom wax naa ko léegi ne ndaw si ay propos ethnicistes yu muy tenir, kooku elle ne mérite pas di am poste foofu noonu au sein du CNRA. Nañ waxante dëgg. Kon Fadilou Keita, tu es passé complètement à côté. Lii mënu leen ko layal. Ñun Yàlla dafa ñoo nattu ba Ousmane Sonko ku ko mas a wax wax ju ñaaw pour ñu baal la ko du yomb, parce que Ousmane Sonko dafa nekk benn mujaddid bu ñu Yàlla indil, baaxee ñu ko, mu nekk nit ku jub, am un parcours atypique au niveau de l'administration sénégalaise, ñëw indi programme am, wane ne man liggéey naa 15 ans mosuma sàcc, défier nguur gi fi nekkoon di nguuru Macky Sall, ne su ngeen gisee lu ma sàcc ñëw leen ngeen jàpp ma, su ngeen gisee terrain wala xaalis boo xam ne gis ngeen ko ci compte bancaire te moomu ma ko, ñëw leen ngeen jàpp ma. Bind livre am solution, proposé ko Sénégalais yi. Situation bi ñu nekk yëpp, ku ñu ko yóbbee? Macky Sall moo ñu ko yóbbee. Parce que bu ñu bàyyi woon ñu fal Ousmane Sonko, ñun duñu am problème yi yëpp. Ñun Ousmane Sonko lañ pare woon pour fal ko, mais Ousmane Sonko, il n'avait pas le choix, il fallait mu jël projet bi dénkaane ko. Comme nga yore benn flambeau di daw, ñu bëgg la fakkatal pour flambeau bi daanu, nga paas ko kenn na ko am jàllaleel affaire bi, continuel pour sauver projet bi. Ci loolu lañ nekk. Président Diomaye, d'accord nañ ne Yàlla moo ko programmé fal ko, nguur Yàlla moo koy joxe, xulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. Loolu nangu nañ loolu. Waaye nag du ngeen def erreur ci ay nomination ci ay nit yi nga xam ne tey seen ay pexe bu juboon tey yéen yéeneen ci kaso bi, seen ay pexe bu juboon Macky Sall mooy continuer toog fi, seen ay pexe bu juboon Ousmane Sonko dootul mas a génn kaso ci àddunaam, àddunaam dafay yàqu, dañ koy rey politiquement. Parce que fii la toog ndaw si di fen, di wax naan Ousmane Sonko dafa dem ci moromu doomam, di def ay jugement de valeur naan lu tax Ousmane Sonko di génn. Moom buy Ousmane Sonko di génn ak bu warte génn, moom moo ko koy wax moom. Te ñi mu nekkaloon di def lu gën a bon, di tëddee ay doomi jàmbur, di leen violer. Ñaata nit yu nekk APR ñoo fi violé? Ndaw si lu tax waxu ko? Viol yu leer naññ, te Ousmane Sonko violé wul kenn. Sitor Ndour dafa violé, lu tax ndaw si waxu ko? Te bi mu violé dafa leer naññ avec des preuves tangibles. Yérim Seck, seen journaliste fenkat Bu doon jàppale Macky Sall, kàccikat boobu, mais dafa violé, ñu condamné ko ci viol. Lu tax waxul ñooñu? Président bi ñu jàppoon ci corniche bi ak Gambien bi, lu tax waxu ko? Te Yérim Seck bindoon ko ci livre bi, jël ko moomale ko Ousmane Sonko te du dëgg. Lu tax ndaw si waxut loolu? Ousmane Sonko am na droit dem fu ko neex. Du moom mooy toog di juger Ousmane Sonko naan ko lu tax ngay dem ci ay salon de massage. Kum neex nga dem ci salon de massage. Moom ndaw si fu muy dem ak fu muy dugg ak lu muy def, est-ce que ñun ñu ngi koy lijjanti? Kon Fadilou Keita, yow mi nga xam ne yaay jéem a défendre nomination bi nga xam ne c'est une nomination insultante bu Awa Bokar Ly Tall. Déjà moom dafa bokk ci lu taal Sénégal. Turam bi rek ak ñi ñaari sant yi ci nekk noonu dafa rime ak li xew. Maanaam Awa Bokar Ly Tall dafa bokk ci li taal Sénégal. Est-ce que comprendre ngeen fu may waxee? Turam bi ñaari sant yi ci nekk noonu dafay wane ne moom ci ñu taal Sénégal la bokk. Moo tax ma ne Awa Bokar Ly Tall moom bokk na ci li taal Sénégal. Fadilou Keita, bi ñu la tëjee kaso, ñëpp ko doon naqarlu parce que amut ci benn état de droit buy nit di génnee ne j'espère qu'ils n'ont pas tué mon frère, ñu jàpp ko, tëj ko, ubbil ko instruction. Loolu bu ñu si doon tëj nit sax, flagrant délit la war a nekk, te du flagrant délit, du dara, du délit, du dara. Est-ce que maire bi toogoon na di la jàppale di ñaawlu tëj bi ñu la jàpp tëj? Yaag Fala Fleur moo waxoon maintien rek. Ousmane Diagne mi nga xam ne dafa lan la bindoon, benn emoji la dugal di ree. Papito Kara, yàlla na ko yàlla yërëm. Revue de presse, yéen ñëpp ñu jàpp leen tëj leen ci kaso yi. Oustaz Assane Seck lan la waxoon? Sonko bu bokkul ci élection yi réew mi day tàkk. Est-ce que lu mu waxoon nekkul dëgg? Te loolu ci lañ ko jàpp tëj ko. Ñu jàpp leen ngeen nekk ay milliers de personnes dans les prisons, entassé leen di leen toroxal. Maire bu bon bii nii bokkoon ci ñu doon jàppale Macky Sall di xeex Pastef di leen xeex. Tey nga ñëw ne da ngay défendre sa nomination. Mais maire bi, elle est indéfendable. Président Diomaye li mu def nii, même bu ñu ko dugalee ci erreur ba mu def ko, mais c'est une erreur monumentale te il faut que ñu wax ko. Te nee naa leen maire bi da doon jàppale Macky Sall sur la base de neddo ko bandum, comme beaucoup de gens au Sénégal. Xam ngeen Macky Sall, c'est un homme très dangereux. Gis nga Macky, pour rester au pouvoir, agrippé wu ci pouvoir bi, éterniser wu au pouvoir, jaraloon na ko lu nekk, da doon def diviser pour mieux régner. Donc Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne ay affaire de xeet, ñun loolu masuñ ko gëm. Ñun luñ gëm mooy une nation, mooy li ñu boole mooy Sénégal. Waaye nga nekk njaagoog, nga nekk saraxule, nga nekk baynunke, wala nga nekk pepel, nga nekk séeréer rek, naar, ah, wala nga nekk mankaañ, ñun loolu suñu yoon nekku ci quoi. Sénégal ñun mosuñoo dund loolu. Loolu suñ ko doon dund, Sénégal am na guerre civile bu yàgg ci affaire ay boddante ci wàllu xeet. Mais xoolal ñun suñu langue bi, c'est une langue véhiculaire, mooy le wolof. Langue boobu noonu daf ñu rassembler, daf ñu boole ñun ñëpp tey. Sénégal malgré bëri na ay xeet, mais tey xeet yëpp dañuy wax olof. Olof moom la ñuy wax ci mbedd mi, dans la rue. Mais tey bu ñu demee ci suñ biir kër yi, ci la ñuy làkk nag suñ ay njaagoo, ah, làkk suñ ay bambara, làkk séeréer, làkk pël, xam nga. Mais masul déranger kenn. Mais dafa am ay nit ñu dangereux ñu nekk Sénégal ñoo xam ne olof bi nit ñi di làkk sax daf leen a métti. Chaque jour ñu ngi xëcc di jëmale ci seen boor, jàpp na ñoom ñoo fi gën. Te loolu amul benn sens, amul benn njëriñ. Yàlla dafa wax ci alxuraan mu ne: yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'arafu inna akramakum 'inda allahi atqaakum. Yéen nit ñi, dama leen bind ci góor, jigéen, ay xeet ak ay famille ngir ngeen xamante, waaye ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla. Su ngeen seetloo ci campagne président Ousmane Sonko yi, lu bëri daf koy faral di wax. Gis ngeen campagne élection législative yi, bi mu demee Fuuta, aaya bi ma wax nekk ci suratu Hujuraat, wax na ko fa. Bi mu demee assemblée nationale récemment di tenir sa déclaration de politique générale, Il a réitéré les mêmes propos ci ku ko doon interpellé ci affaire de ay naan seen pôles régionaux yi, lu tax Fuuta defalu leen ko bésu boppam, affaire yooyu quoi. Maanaam yooyu moo amul sens. Ousmane Sonko na leen bàyyi leen seen yi ngeen nekkee. Sénégal benn xeet la, Sénégal benn bopp la, kenn mënu kaa xar ñaar. Bàyyi leen affaire ethnicisme, loolu baaxul ci réew, day taal réew. Te Macky Sall tey ñi ko doon jàppale ñu bëri dañ doon tenir ces propos là te kenn masu leen sanctionné. Ay Aliou Dembourou Sow génn na fi ne pël yi Macky Sall bu laajee troisième mandat gars yi bañ nañu jaral ñu jël suñu ay jaasi pour xeex. Déjà moom affaire yi nekk président mu ngi ko jëmale ci benn xeet, jàpp ne xeet bii ma bokk ñooñu ñoo war a nekk président, te président warul nekk président wu ay xeet. Loolu moo indi problème Guinée, bañ ne tey pël du falu Guinée, ndax bu Malinké faloo wala benn susu falu lu muy njëkk a def mooy pël du fi falu. Loolu moo tax tey Guinée ñoom dañ ñoo ñee sax ñun ci ni ñu nekkee si suñu vivre ensemble bi malgré les ethnies. Ah, Sénégal bëri na ay ethnie, ethnie yi nga gis ci sous-région bi yëpp, gis ko Guinée, gis ko Guinée-Bissau, gis ko Mali ba Burkina Faso, tey ñu ngi Sénégal xam nga. Mais loolu lu ñu war a consolider la. Dafa am ay nit yoo xam ne ils sont nocifs à la société, comme ndaw si nii di Awa Bokar Ly Tall. Du référence, du nit ku baax, parce que nekkul nit koo xam ne nitu jàmm la wala nit koo xamante ni dafay oote ngir Sénégal am jàmm. Parce que bi fi Macky Sall nekkee, ñoom ñoo la gënoon a xam ne Macky Sall nekkul woon ci yoon. Parce que bu ñu demee ba Sénégal di tàkk, ñu ne lu ko taal, ñu ne benn xale bu jigéen moo jiiñ Ousmane Sonko viol, te xale bi jiiñul Ousmane Sonko viol ci propre gré, mais Mamour Diallo moom moo instrumentalisé xale bi ne ko demal nga jiiñ Ousmane Sonko viol. Loolu moo taal Sénégal. Même loolu bu doon dëgg sax warul taal Sénégal. Maanaam Macky Sall moo wartoon a seetaan Sénégal di tàkk ci yu ñàkk fayda. Loolu bu doon dëgg la sax, justice moo ko war a gérer entre deux Sénégalais. Waxuma la ak bi mu nekk, bi mu ñàkkee nekk dëgg, waaye bi mbir mi jógee ñoom dañ see dugal seen loxo, jël xale bi prendre ko en charge, jox ko BIP, brigade d'intervention polyvalente bu police, ñu koy garder, dignitaire u APR yëpp di financer xale bi, di ko jox xaalis. Xale bi commencé nekk une entreprise. Ñoom Gabriel Kane ñëw di ci am xaalis, Françoise Hélène Gueye, Mati Trois Pommes, ay ñoom Boy Abdou Nguer yi taxawaalu ci télé yi di fen. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñëw nga pour ut xaalis ci turu dossier boobu noonu. Dossier boobu moo xaajale Sénégal, dafa tas Sénégal. Am na ay xarit yoo xam ne ba léegi duñu wax, seen xaritoo ci la yàqoo. Man am naa ñoo xam ne sama ay nit lañu woon, mais dama leen mujj bloqué Facebook ndax bañ duñ bañ Ousmane Sonko. Te man bañuma Ousmane Sonko, dama ko bëgg parce que Ousmane Sonko nit ku baax la. Ousmane Sonko lan la ñuy bañ ci moom? Donte nit nag mënoo am unanimité, ñëpp mënuñ laa bëgg, yàlla sax ñëpp bëgguñ ko, yonent yi ñëpp bëgguñ leen, yéen rawatina ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye man damaa gisut ci Ousmane Sonko luñ koy bañee. Léegi nag yow soo bañee Ousmane Sonko ba pare ñëw bëgg ma bañ loo Ousmane Sonko, man dama naan la non, dama lay yemale. Donc man am na ñoo xam ne sama diggante ak ñoom yàqu na ci, gis nañ ci ay sëy yu ci tas, ñoo xam ne ay militante Pastef lañ ak ay militant Pastef yu joteeg seen jabar, ñuy joteeg seen jëkkër, sëy bi tas ndax Ousmane Sonko. Am na ay famille yu ci tas. Macky Sall dafa tas Sénégal. Kon képp koo xam ne dañ ko doon jàppale, kooku ma ne amoo place ci suñu gouvernement. Nañ waxante dëgg, bépp sénégalais bu am compétence nag war nañ la mën a fal. Mais boo jëfee jëf ju ñaaw joo xam ne dafa taal Sénégal, boo jëfee jëf ju ñaaw joo xamante ni mënoon na indi guerre civile Sénégal, nga gis nit kuy def ñaawteef nga koy encourager, di ko jàppale, di acharné wu ci benn nit bu leen deful dara, jàpp ko, jàpp ay nitam tëj kaso, ñii nga exilé leen, ñii nga dàq leen fu ñu doon liggéey, di leen toroxal, jàpp ay élèves, ay étudiants, ay immigrés yu waroon a renouveler seen këyit, nga jàpp leen tëj leen ci kaso yi ba seen këyit jeex, mënatuñoo dellu. Ñaawteef yooyu ku ko doon encourager nekkoon nit ku baax. Ku doon encourager Macky Sall mu créé woon une milice au Sénégal, ut ay armes jox leen, ñuy rey suñ ay doom, ñuy tëdd. Dama ne képp ku bokkoon ci ñooñu dañ la war a def comme nazi yi ñu nekkoon Allemagne, les nazis yu àndoon ak Hitler di semer la terreur ci àdduna bi, dañ leen a effacé, supprimer leen ci histoire Allemagne. Derrick bi ngeen xam tam doon jouer film yu neex yi, inspecteur Derrick, 2016 lañ découvrir ne dafa bokkoon ci nazi yi. Ñu dem ci seen chaîne Nationale bi ZDF supprimer film Derrick yi nekkoon foofu yëpp, te Derrick référence la woon ci Allemagne, héros la woon ci Allemagne, waaye bu ñu découvrir ne il faisait partie des nazis yi doon rey nit ñi, ci lañ ko effacé ci seen histoire. Kon genre ay Awa Bokar Ly Tall yi nii, ñooñu amuñ place ci gouvernement bu Sénégal actuellement. Ñooñu ñu war a sanctionner lañ à vie. Nee naa leen Macky Sall, man su ma amoon lu ma gënal moo képp ku ko mas a jàppale ci ñaawteef yi mu doon def Sénégal, mooy Antoine Diome ak ay ñoom Ismaïla Madior Fall ak ba ci Aïssata Tall Sall ak ñoom ñëpp, tey boo leen dajalee dañ leen a waroon na effacer ci histoire u Sénégal. Ñooñu dañ leen a waroon a retirer sax ci fichier électoral bi. Waratuñoo mën a fal kenn, waratuñoo mën a falu, dootuñ bokkati ci dara. Ak magistrat yi ko doon jàppale di tëj ay doomi jàmbur ci bànneexu Macky Sall. Kon dama ne falu Awa Bokar Ly Tall bii nii, c'est une honte, c'est une insulte envers les martyrs de la révolution, c'est une insulte envers toutes les victimes de Macky Sall. Loolu mooy dëgg, nañ waxante dëgg. Gis nga, ñun dañoo dépassé fu ñuy toogee ne dañuy am président de la république wala ministre bu manti doon di def lu ko neex te duñ ko contrôler, parce que dañoo xeex pour jëlee fi système. Mënuñoo xeex nag pour jëlee fi benn système ba pare ce même système bu ñu doon xeex di ñëwaat, ñu leen di joxaat ay poste. Kon lan lañ doon xeexee Macky Sall? Kon kañ na Macky Sall ñëwaat? Su fekkee dañuy xeex Macky Sall, ay nit dee ci, ay nit ñu emprisonné leen ci, ay nit génn ci prison yi nekkatuñ góor parce que dañ leen doon torturer, ay nit am ci ay gaañu gaañu, handicap à vie la ñuy am, dañuy nekk handicapé à vie. Terreur bi Macky Sall doon semer au sein de notre pays ba tere ay immigré ñu ñëw Sénégal pour seet seen ay njaboot, loolu yëpp mu jaral ñu ñu jàmmaarloog moom di xeex, di xeex, di xeex, mu fomm élection yi, ñu continuer di xeex ba ñetti nit dee bu mu fommee élection yi, jàmmaarloog moom ba mu jógee fi ba pare, ñu dem indiwaat les mêmes personnes yu doon ànd ak moom di saaga nit ñi, di tam Ousmane Sonko dëmm, naan ko rebelle nga, naan ko salafiste nga, naan ko violeur nga, ñu indiwaat leen. Ñun Ousmane Sonko, dama ne kooku c'est le guide de la révolution. Képp koo xamante nii respecté woo ko, respecté wuñ la. Képp ku ko bëggul, bëgguñ la. Képp ku ko daan xeex ak projet bu mu porté woon ak ay nitam, ma ne amoo droit am benn ndomba tànk ci nguur gi. Il faut que ça soit clair. Président Diomaye nag, conseil bi ñu lay jox yaag premier ministre Ousmane Sonko ak ñi leen wër, seen ministre yi, Aliou Sall dégg naa moo ko proposé parce que mooy ministre de la communication. Ma ne dee leen def enquête de moralité jusqu'au bout. Démb da ngeen ñoo jam paaka ci xol ñun ñii ñëpp, kenn nelawu ci ba bët set. Da ngeen di jox sax dëgg ñi nga xamante ni tey ñun bu ñuy xeex ñoo ñu doon wax da ngeen a ñàkk fayda, xeex bi jaru ko. Ñun nag duñu décourager, dañuy toog ci biir di superviser parce que dañoo cotiser suñu xaalis ci projet bi, dañoo sacrifier suñu bopp ci projet bi, mu xañ ñu lu bari, daf ñoo jaral ñu jotee ak suñu ay mbokk, dañoo exposer suñu bopp ci écran yi di défendre le projet. Kon nag dañuy continuer di leen superviser, di leen surveiller. Lépp lu ngeen def loo xamante ni jaaduwul, ñun amuñ complexe. Gis nga fu mu nekk nii, rupture bi ñuy oote dafa nekk ci ñun. Bu njëkk ba, temps yi Abdou Diouf, temps yi Ablaye Wade, ba ci temps yi Macky Sall ak li ko jiitu woon Senghor, kenn ñemewutoon président def benn décret fal nit ñu bokk ci parti ba taxaw di kaas. Ba ci temps yi Macky Sall récemment, ku ko def Macky Sall dagg sa bopp. Kenn ñemewu ko woon. Macky Sall troisième mandat bi rek, ku ci mas a wax loo xam ne neexu ko, Macky Sall dagg na sa bopp. Kon nag ñun bokkuñ ak waa système bi. Système bi dañ koy rendi ba mu tàqalikook ñun une bonne fois pour toutes, parce que xam nañ ne le système est toujours là, le système est toujours vivant, parce que dans l'administration am na ay nitu système yoo xamante ni ña nga fa ba léegi. Waxuma nag ay fonctionnaire, parce que boo nekkee fonctionnaire moom da ngay dem ba retraité, xanaa nga def faute lourde ñu dàq la. Waaye si poste nominatif yi lañ wax, am na waa système bi ñi nga xam ne ñoo doon jàppale Macky Sall ci ñaawteef yu mu nekkee woon ba léegi ñu ngi yore seen ay poste, ay PCA ak ay directeur. Mais ñooñu nañ leen balayer bañ set. Bi ñuy xeex système lañ doon xeex.
Dañoo bëggoon système mu 1968 ba ci Macky Sall bi nga xamante ni moo ci gën a yées. Loolu dëñ ba jeex tàkk. Loolu moo tax Diomaye yoroon bale ne day balee. Bale gi nag dañoo bëgg a bale waa système bi. Mais ñii lu ñu def, c'est de la haute trahison. Haute trahison ku ko def, di jàppale nit ngir mu taal Sénégal, di jàppale nit ngir mu noot ay nit. Mais loolu ku ko def, wax dëgg Yàlla, nekkoon nit ku baax. Yàlla dafa wax ci Alxuraan mu ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Jàppale leen ci dimbalante ak ragal Yàlla, waaye bu leen jàppale mukk ci tooñ ak bàkkaar. Ñi doon jàppale Macky Sall dañ ko doon jàppale ci tooñ ak bàkkaar, parce que Macky Sall daf ñoo tooñ. Kon ñun tey bu ñuy jàppalante ak yéen, dañuy jàppalante ak yéen, di laabirante ak yéen ci dimbalante, ragal Yàlla ak ci lu baax, waaye duñ jàppalante ak yéen mukk ci loo xamante ni lu bon la. Kon message bi na ngeen ko dégg. Gis nga ndaw si, elle est indéfendable. Kenn mënu ko setal ba mu set. Samba Ndiaye jaar na fi, ñu bàyyi mu jàll, mais duñ nangu nag chaque jour ngeen ñuy saaga ndey. Lii saaga ndey la. Wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ne nga nekkoon ci projet bi di ci sonn, di ci xeex, saaga nañ la, jam nañ la paaka. Te man loolu laay sentir instant bi. Dinañ rester nag biir Pastef, nekk fa, nekk ay militants, xam nga, parce que ñun affaire bi sacerdoce la quoi. Defuñ ko pour ay poste, mais dañoo bëgg Sénégal baax. Te pour Sénégal baax dafa am ñoo xamante ni ay virus lañ, ñooñ dañ leen di seppi sànni ca xaj, comme ni ñu seppee Macky Sall sànni ca xaj. Macky Sall, képp ku doon ànd ak moom di jàppalante ak moom ci ñaawteef yi mu doon def, mérito woo am benn poste au sein de notre gouvernement. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.